Merci beaucoup, fidèles internautes et téléspectateurs de Baol Times TV, leader incontestable à Diourbel. Tey nag ñu ñëw doxantu fii ci marché Ndoumbé Diop. Nee naa leen fépp foo xamante ni nag ndaanaan mi ngi fa, Baol Times dina ko lokkati, daal di leen koy wan ngeen gën ko xam. Waaye nag tey ki nga xamante ni nag moom la ñu fekk si fii ci marché Ndoumbé Diop, kenn dootu ko présenté fii ci diwaanu Diourbel, Serigne Fall borom Touba Ndiéné Couture. Serigne, nuyu nan la.
Waaw Ndeye, maa ngi lay ziare, maa ngi lay ziare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Baol Times yaak Mor sama waa ji, ñu ngi leen di ziare bu baax. Tey ngeen doxantu sa woon seet sama fii ci Touba Ndiéné Couture. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di rafetlu it ak di rafetlu teewaay bi quoi. Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Macha Allah, li ma wax rek ci ndorteel, yow kenn dootu la présenté ci diwaanu Diourbel, ndaxte yàgg nañ la ràññee ci milieu mode bi nga ciy def lu am solo. Xanaa rek dugg ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi ak itam li nga xam ne moom la ñu dëkkmal di tabaski. Sëriñ, ci édition tabaski 2024 bi, ndax mën nañ xam déjà ci jigéen ñi yan tissu moo gën a fës ak yan modèle moo génn ci tabaski bi nga xam ne moom la ñuy waajal?
Waaw, tabaski bi Ndeye, moom li génn mooy jipir. Waaw, jipir yi ñoo génn ak tissu lafaya yi ak brodé prixé yi quoi, ni ko brodé prixé yi, yooyu daal ñoo génn quoi, ni ko ñoo génn ci tabaski, mooy tendance su tabaski bi daal, ak mbasin ak.
Voilà, tissu yi nga xam ne nag ñoo nekk tendance, borom Touba Ndiéné Couture àdduna ci, mu ne jippiir ak bazin ak li nga xam ne nag moo di lafaya, waaye itam li nga xamante ni nag moo di brodé. Waaye dafa mel ni tamit HKG jamono yi bokk na ci tendance itam.
Waaw, non, jamono moom mooy tendance bi moom, ni ko mooy tendance bi, parce que vraiment ñu ngi ciy indi, ñu ngi ciy coupe ay robe yu rafet, ay tunique grand boubou yu nice encore, moom it ñu ngi ko ciy coupe quoi. Vraiment daal moom mooy tendance wu tabaski bi quoi, ak Getzner, ni ko ak Getzner waaw.
Balaa ñuy dugg ci suñu mbokk góor ñi, ndax it ñoom itam ci leen bokk, te sa te sëriñ dafa nekk tailleur boo xam ne unisexe la, bu fëlee ci jigéen ñi nga ne gogo, bu fëlee tamit ci góor ñi nga ne macha Allah. Waaye ci jigéen ñi, ana yan modèle la xale jigéen ñi ak jeeg-jeeg njagamaar yi jël ci tabaski ren bi?
Waa, jigéen ñi moom ñu ngi leen defal ay robe yu rafet, comme ni ma la ko waxee léegi rek. Ñu ngi coupe ay robe taille kii, da nga koy coupe taille soutien bu rafet. Waaw, coupe ko taille mu jël forme, nga def traîne ci ginnaaw, ñu ko def traîne ci ginnaaw, manche bu ubbeeku moo xew léegi quoi, ñu ko manche ubbeeku, waaw, moo xew bu yaatu bi. Encore it ñu ngi ci def ay grand boubou, grand boubou tunique yu rafet yoo xam ne comme robe la. Encore yooyu dañ ko ciy ñaw ñaw yu rafet ak même taille basse. Encore Getzner ñu ngi ciy ñaw ay taille basse yu rafet daal. Waaw, mais instant moom tissu yi moom moo àgg moom la ñuy ñëw, waaw, moo àgg moom. Ñu ngi ciy ñaw robe yu, ñu ngi ciy coupe robe yu rafet daal, robe yu nice sax, yu jël forme yu rafet, yu am traîne boo xam ne macha Allah daal. Fii daal boo doxantoo ba ñëw Touba Ndiéné Couture daal, vraiment sa xol dina sedd moom, wax dëgg Yàlla dina sedd guyu.
Mu mel ne fu jigéen ñi fëlee fu nooy, góor itam def ba mu baax. Ci góor ñi, yan tissu ñoo tendance ak yan modèle la xale yu góor yi daal di jël ci li nga xam ne moo di tabaski ren bi?
Waaw, tabaski ren bi moom xale yu góor yi ñu ngi jël mbasin riche, Getzner, filafil super 100 anglais ak filafil indien bi moom lañ jël di ci def ay, bu dee super 100 bi ñu ci def ay 3 quarts, grand boubou 3 quarts yi gars yi wooye Sonko xawma Jowmaay quoi. Waaw, ñu ciy génne yu rafet sax moom. Encore bu dee mbasin yi ñu ngi ciy def grand boubou yu jot yu gudd, ñu ngi leen koy wan nii léegi rek. Waaw, def ko broderie en 217. Encore am na yoo xam ne si ñu ngi koy ñëw broderie kii bi quoi, ordinateur bi xew léegi. Waaw, ñu ngi ci def yu mucc ayib vraiment ak près du corps, costume africain it booy ñu ngi koy ñawlu bu baax a baax a baax, ni ko ñu ngi koy ñawlu bu baax, mooy tendance su tabaski daal. Waaw, ak 3 quarts, mbasin 3 quarts yi vraiment macha Allah daal, affaire yi moom jàll na trop daal, wax dëgg Yàlla.
Tout tànk yi ñoom itam ñi ngi ci biir, yan modèle moo gën a fës ren ci tout tànk yi, ci jigéen ñi, góor ñi?
Non, tout tànk yi moom, bu dee góor ñi ne ren grand boubou leen jël moom. Waaw, xale yi moom vraiment, waaw, trois pièces yi leen jël moom. Waaw, xale yi moom, bu dee xale yi jigéen it encore ñu leen defal ay robe yu rafet. Waaw, ay tissu yi ñu ngi ciy indi leen defal robe yu rafet xale yu jigéen ñi, ay taille maam wala boo xam day jël forme. Waaw, ça dépend rek ci client bi, bu ñëwee ni lii laa bëggal sama doom rek, ci loolu lañ koy defal daal, ni ko loolu lañ koy defal. Mais buñ ko defee it ci lim li mu wax, buñ ko defalee it dinañ ko def tuus boo xam ne tuus bu rafet la, boo moom bu ñëwee xolom day sedd guy quoi, ni ko xolom day sedd guy waaw.
Mu mel ne Serigne nekkatul Serigne Fall national waaye international la, ndax gis nañ nga da ngay ñaw di am ay commande yoo xam ne yaa ngi koy livré ci sous région bi, ci fu ci mel ne réewum Gambie. Secret bi lan la?
Waaw, non, waaw, Gambia moom foofu sama dëkk lan moom, mais maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sama jëwriñ ñi ma fi fekke, Assane Ndiaye, di nuyu ñoom Abdou Samb, Fallou, Mor, Cheikh Fall, ku lim daal juum quoi. Gambie moom sama dëkk la quoi.
Vraiment, parce que dañ ma taamu ci liggéey bi may liggéey. Vraiment, ba bagage yu ma fa yóbbu ak commande yu ma def, macha Allah quoi. Wax dëgg Yàlla, Gambie moom awma seen fay quoi. Maa ngi leen di ñaanal xéewal yu bëri foofu. Sama dëkk la moom, ne ko sama dëkk la.
Mu mel ne création sa yëf la. Ñu bëri nee nañ sëriñ mooy créer, gars yi di jëlaat. Lan ngay tontu ci loolu?
Waaw, mais noonu la demee, parce que liggéey boo demee ba bëgg ko moom te yaakaar ko, da nga ciy sonal sa xel quoi. Liggéey da ngay créer, di sonal sa xel, xam nga, di def loo xam ni bul def chaque jour li nit ñi def quoi. Da ngay xalaat yow, da ngay génn faneen, nangu cee sonn daal, ni ko nangu cee sonn, parce que après création boobu moom moo lay mën a jëmale kanam. Te it gis nañ ci avancement, gis nañ ci yokkute bu baax daal, ni ko gis nañ ci yokkute bu baax daal ak avancement, waaw.
Mu mel ne wàllum près du corps da nga ciy yëngu bu baax. Ñi nga xamante ne xew da leen jàpp wala événement dab leen, bu ñu ñëwee joni joni, dafa am près du corps yoo xam ne yow da nga koy confectionné, di ko exposé fii, di ko jaay client yi.
Waaw, loolu moom tout le temps mu ngi fi moom. Loolu moom ñëpp ñooñu ko xamee, costume africain yi dañ ciy ñaw yu rafet, waaw, teg chaque jour moom. Fu la xew bette rek, boo nee kar sëriñ rek, boo ñëwee di nga fi fekk lépp. Boo doxantoo ba ñëw fii it, même boo bëggutoon a jënd sax, boo xoolee di nga jënd, parce que affaire yi moom dañ koy jox gëddaam, jox ko ak xam. Vraiment sonn ci trop daal, ni ko sonn ci, ni ko dañ ciy sonn moom. Vraiment, wax dëgg Yàlla, moo taxit prêt-à-porter yi moom, foo tourné moom, foo am jaaxle rek, ñëwul Touba Ndiéné Couture. Foofu moom boo ñëwee lépp moom, macha Allah quoi, ñu ngi defar lépp teg, ne ko ñu ngi ko teg sur place. Boo ñëwee rek, après da ngay jënd dem sa yoon quoi.
Sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj nag, maa ngi leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal fi ngeen bëgg a egg yëpp it ngeen egg fa. Ti ñaanal it personnel Touba Ndiéné Couture bi ci biir, grand Cheikh jiite ko, waaye Tafa, Cheikh Bass, Fallou, Serigne mu ndaw ak sama secrétaire bi dafa génn moom Assou. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ziare, parce que ñoom it vraiment atelier bi fu mu toll rek ñoom la quoi. Ndax man it, wax dëgg Yàlla, taxaw di dagg rek laay def. Mais lépp ñoom la. Man damay jaaxle sax léeg-léeg modèle boo xam ne lii nan lañ ko war a def, dañ koy sotoo. Ñoom dañuy ñëw, kii ni defal lii, kii ni defal lii, kii ni def lii, te buñ ko defee, macha Allah, lépp dafay jëm kanam. Damay partager daal, man métier bi ma nekk ak ñoom, damay partager daal, parce que nit bul yaakaar ni yow rek yaa am xam-xam. Ñoom daal vraiment lépp ñoom la daal. Ñoom personnel Touba Ndiéné Couture ñëpp ñoom la. Maa ngi gërëm sam patron dama jàngal ñaw, muy Modou Mbaye. Maa ngi koy sant, di ko gërëm te di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ak wérle quoi. Ñaanal ko Yàlla bàyyi ko sunu kanam daal bu baax a baax a baax, parce que métier bi ma jàngal daal vraiment naxuma daal, ñu ko naxuma. Waaw, jàngal na ma métier pire daal, xam naa loolu daal vraiment, parce que ku ma liggéeyal rek seen xol ñu ngi sedd. Maay profité it encore di nuyu sama client di nekk Saly, Moustapha. Waaw, bi nekk Saly. Maa ngi profité di nuyu sama benn client bu nekk Italie. Waaw, kooku it maa ngi koy nuyu moo. Waaw, ak sama beneen client boo xam ni moom it booy daal ñu tukki bëri nañ quoi. Ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu vraiment, ñu ne ci diaspora ma leen di ñawal te ni ten wóolu ma, xam nga, dama yónnee seen xaalis it encore may jënd tissu di leen ñawal. Ñuy xool samay modèle di préfère affaire ni lii laa bëgg, ma leen di ma leen defal. Ñoom ñëpp ak ñi ci biir Diourbel it, sama client yi ñoom ñëpp it maa ngi nuyu. Ku lim daal juum. Client yi Touba Ndiéné Couture yëpp, parce que ñoom fu Touba Ndiéné Couture egg rek ñoom la quoi. Ne ko fu mu egg rek ñoom la, parce que lépp ñoom la daal. Maa ngi leen di sant, leen gërëm, di leen ñaanal nag Tabaski jàmm ak salaam ak xéewal yu bëri. Waa di la ziar yow sama jigéen, yow di la nuyu vraiment. Yow da ngaa jàpp ci Touba Ndiéné Couture te bàyyi woo boobaak léegi yàgg na. Ñaw boo am depuis Dakar ba léegi da ngay yónnee ñaw di indi fii ñuy ñaw ba léegi nii nga jàpp te wa bàyyi. Mor moom man kooku moom dama koy gërëm moom. Mor it vraiment borom Baol Temps yi moom dama koy gërëm, ndax moom it borom baax la quoi. Mor boo ko gisee bëñam ngay njëkk a gis, nit ku baax la, ku sawar ci liggéey bi, sawar ci lool lool te yéene ma ci lool nag, barke Serigne Touba. Kon nag ñu leen di ñaanal xéewal yu bëree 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 bëri. Waa xéewal yu bëri, di ñaanal samay ñaari waajur yi jiitu ji, Yàlla yóbbu leen ci àjjana firdawsiya. Waaw, ak ku leen fekk ak ku ñu fa fekk, barke Serigne Touba. Di gërëm samay soxna, di nuyu sama njaboot, di nuyu nag delluwaat di nuyuwaat personnel Touba Ndiéné Couture bu baax a baax a baax a baax, parce que ñoom daal lépp ñoom la. Waaw, lépp ñoom la, billaay wallaay, barke Serigne Touba. Kontaan naa trop nag, jaajëf waay.
Aïcha, Serigne Fall borom Touba Ndiéné Couture la woon fii ci marché Ndoumbé Diop, juste ci watu charrette kër gu mag yi. Mu doon Serigne national, waaye nag romb na national, Serigne international, ndax nee naa leen day ñaw di livrer fii ba Europe, waaye tam fii ba ci sous région bi. Waaye it Serigne borom prêt à porter yi, di ñaw di defar yu rafet di ko exposé. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, di leen jox nag dig daje prochainement ak beneen daanaan boo xamante ni moom la ñuy dem seeti. Nee naa leen képp koo xamante ne bëgg nga rek sa produit fës, adresse bi du fenn fu dul Baol Times TV. Jaa ngeen jëf.